Ku ne xam na Alxaaji Tafsir Alxaaji Abdou Niang, Seydi Hadji Malick moo ko ijaazaal, mu bokk ak maam Sofiyatu, yóbbu ko jiwaalo muy tuubal séeréer. Tant baa nga fees dell, ñu di ma xaar. Yàlla xam kañ laa fay jógee suba. Waa Tëngéej ñu ngi may xaar, su ma fa jógee war a fanaani Somone. Lii nag mooy programme bu kër gi, ndax ay màgget lañu am. La ma sëñ Abdou Al Amin waxoon benn bis, ne ma mission wu kër gi ku ko bëgg a doxal na nga bàyyi xel ci ñett. Démb maa ngi koy wax xale yi ci yoon. Kuy def boo sonnee noppalu, soo gëmmentoo nelaw, boo xiifee lekk, bàyyil munoo doxal mission kër gi. Démb ci kaasu café laa yem ba 2 heures ma ñëw sama kër, ne ana reer bi, ñu ne jeex na. Maa ubbil sama ko frigo mi ndóoyee ni bu leen ma sikk, fekk fa tuuti fonde, ma ne ko tël doog a tëdd. Ma xëyaat naan kafe, maa ngi nii ne xaw ma fu ma jëm. Waaye loolu mooy mission wu kër gi. Waaye daayira bi ku xam-xam ne daayira bu ma fonk la. Le 10 bii dàq naa ci 10 xaw ma trois conférences ngir fekkee fi trois conférences ngir ni ma mel ak Wakaam. Wakaam dama fee bokk, Yàlla ma fi boole. Ma am kër yoo xam ne su ma neexee yendu fi ci koor gi, dogoo naa fi ay yoon boor, mais du ma bàyyi ma fenn, fanaan fi ay yoon. Fu ma dem ci Dakar fii rek laa xam. Am naa ay nijaay yu am kër Dakar, am ay tante yu fi am kër nekk bitim réew, Yàlla may leen wërsëg, mosuma fanaan seen kër yi. Man Wakaam rek laa xam, man dof laa, fii rek la ma Yàlla boole. Ndax ni ngeen mel ci man, ma mel ko ci yéen. Waaye yonent dafa wax ne wa fii kulli ta'xiirin xayr, lépp loo dugg mu am gàllankoor mbaa mu yéex, Yàlla defal na la ci yiw. Te nag al mu'minu kulluhu xayr, jullit léppam yéex la. Te tànt boo ci duggee toog fa ñuy tagg yonent bi wala ñuy jàng alquran wala ñuy wax qaala Allaahu qaala rasul, jotaay ba nga fay am du bokk ci li nga waroon a nooy, li nga war a tëdd ci bàmmeel. Boo bëggee gudd fan rek del teew jotaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi ci desit jar na ko, ndax tawassalu bi jaahi fa inna jaahi inda rabbi azimu. Yonent bi nee na lépp lu ngeen di wut wala ngeen di ko bëgg mu tëgg, jaar leen ko ci sama barke. Lu ngeen jaarale ci sama barke, Yàlla accordé. Kon ci barkeem la ñuy ñaan alayhi salaatu wasalaam. Suñu jotaay bii Yàlla ñu ko Yàlla nangu. Sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko yónni woon, mu ñëwoon ci kaw suuf pour defar nit, pour defar nit. Parce que nit koo gis muy dund ci kaw suuf, ñett la séqal. Wax naa ko démb bi ñu téemee néew bi di jullee, ma ne ah mbokk yi, léeg-léeg tëraayu gàcce am, waaye léeg-léeg taxawaayu gàcce am. Ñu ne ma luy loolu? Ma ne ne ci dëkk la jël nit ñi wit, mayoo leen jàmm, mayoo leen salaam, nga dee ñu tëral la, ñi la tiim kenn ku ne am loo ko def te munu koo wax, tëdd nga waaye tëddaale nga gàcce. Waaye asgor ne ci dëkk di moytu, di dimbale ñëpp, di jëriñ ñëpp, mayoo ko jàmm, ba mu xëy dee ñu tëral ko ci buntu jàkk ji, mu wóor la ne lu ne def nga ko, taxaw nga waaye taxaw nga taxawaayu gàcce. Léeg-léeg tëraayu gàcce am, waaye léeg-léeg taxawaayu gàcce am. Muy lu jar a bàyyi xel. Dem boodul dellu si, te xamoo kañ lay ñëw, danga koy waajal. Noo koy waajalee mooy boo demee la nga fay fekk mu doon lu sedd sa xol. Sëriñ Fàllu Mbàkke neen pax mu bees tax, càngaay lu bees tàq, càngaay lu bees tàq, am lu fay lux-luxi di matte, yow ma fa dem yaa ko yóbbuwaale, ay fekk ko fa. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Firikat yi ñu ne bakkan bu mas dund mos di nga mos dee. Cheikh Ahmada Tidiane Chérif ne astaghfirullah, du noonu de. Ñu ne mu ne sëgi Wakaam yi kii fi mu jëkk a tëdd nga fekk ko naan ko mos. Waxoo dëgg de, bakkan bu mos dund daa yàgg ci dee. Bakkan bu mos dund daa yàgg ci dee. Parce que imaam Junayd bi mu yoree taalibe mi di leen jàngal, dafa xëy rek woo benn taalibe ne ko kaay gunge ma sëgg. Ñu dem rek mu gas benn bàmmeel bu xóot, dugg ci bàmmeel bi tëdd, ne ko teg ma xottu seng, mu teg ko, mu ne ko demal ñibbi. Ba ngoon mu bëkk seng ba ñibbi si, benn ñaar ñetti ñeenti fan, taalibe yëpp takk seen bagage ne dañuy ñibbi. Pourquoi? Ñu ne sëriñ bi dof na, il est fou, parce que lii mu def ko ànd ak xel du ko def. Mu ne doom kaay dellu si leen, dofuma. Ñu ne am na damay entraîné.
Tëraay boo xam ne bu la neexee tëdd, bu la naqadee tëdd, te xamoo kañ ngay jóg, waajal ko. Kon bakkan bi mos dund daa yàgg ci dee. C'est que Wakaam yi ka fa tëddee 100 ans nga naan ko mos nga dee, mosul dee, yàgg na ci dee. Te ñun ñëpp ay xaar dee. Yonent Yàlla Moussa dafay doxante ba ci benn montagne, mu fekk fa góor gu toog ci montagne bi, sedd bi ci kawam lay sotteeku, tàngoor wi ci kawam lay sotteeku, taw bi ci kawam lay sotteeku. Mu ne ko lu tax lii? Mu ne ko man mosuma fanaan ci néeg, mosuma dugg ci mbaar, mosuma suulu suufu garab. Lu tax? Mu ne ko Yàlla damaa xamal ne 900 at rek laay dund, te 900 at yàggul, dugg fi ci néeg di noos xaw xaju fi, te dund naa 400, ñaataa ko dese? 500 ans moo ma dese. Mooy wut fu may dugg di noos, toog ci naaj bi, comme bu ma tëddee ci sëgee ci sama kaw lay taw, bu naajee ci sama kaw naa toog tàmm ko ba keroog ma di fa fekk. Moussa ne ko yow day goole xew? Mu ne ko am na xeet wu ñuy wax xeetu rasulillah, ñoom ñi ci am 100 ans ñu néew leen, et pourtant dañuy tabaxi étage ak i sato di ca dëkk. Mu ne ko xanaa dañoo dof wala dañoo reb? 100 ans ku ko dul dund looy tabax ab néeg ba di ci dugg? Mu ne ko déedéet, Yàlla xamal na ma ne yow mii ak sa dëddu gi yëpp ñoo la gën. Ñu ne mu ne ko tabax kër dëkk ci diir ba yàggul, matul ay at nga dee, ba sa doom nga lay fekk ci sa bàmmeel. Bi ci des seen bàkkaar yu bari yooyu yëpp boo liggéey ñoo leen di ko dugg aljana. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko dañoo am ak affaire ku ñuy wax Muhammadun rasulillah, te ko ku bekk ci xeetam Yàlla du la topp. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Wa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal xalqi bi sima. Imaamu Busayri moo ko wax. Mu ne xaw ma kuy dem safara waaye du ma. Ñu ne mu ne am naa saas, sama billet bi may may ma dugg aljana, maa ngi yor billet bi, daggal nañ ma ko. Ku la ko daggal? Mu ne sama papa. Kañ la la ko daggal? Mu ne keroog bi mu ma tuddee rasulillah. Kuñ tuddee yonent bi doo dem safara, ku ko tuddee doon doo dem safara, doom ji ku ko ëmb doo dem safara, moom miñ ko tuddee du dem safara. Loolu yonent bi rek ko am. Wa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati. Moo tax si daalin daf koy nettali benn waaye ne ko waaye yow tuddee doom yonent bi di njaalo, di fen, di sàcc rek dem aljana, ak kiñ ko tuddee ak yaay ji yëpp dem. Mu ne ko dangaa far Yàlla mënu ko. Mu ne ah. Mu ne ko bàyyil ba asamaan di taw, asamaan di taw. Mu ne ko tegal ñaari bool, bu taq ak bu set. Mu teg ñaari bool yëpp, asamaan si di taw di taw, bool bu taq bi di set ba set wecc, mu duy ko ba mu fees, bi set mu rempli ko. Mu ne ko comme taw moo mën a fekk bu taq ak bu set, mu setal ñaar yëpp rempli ko, yërmande Yàlla ëpp na. Kon Yàlla nañ dugg ci yërmande. Wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat min fajirin wa mutiin kun way zahidin bari. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay. Maam Alaaji Maalik nee na buñ demee ci kanam Yàlla ñeent dafay taxaw. Wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat min fajirin wa mutiin zahidin bari. Fajirin mooy koo xam ne caay-caay la dund ba xëy dee. Muti mooy koo xam ne day topp Yàlla waaye am na ay njuumte. Zahid mooy koo xam ne dafa dëddu àdduna tegu ci bët. Baari mooy nit Yàlla bi nga xam ne ku defaru moo la defar. Mu ne ñeent ñëpp buñ demee ca kanam Yàlla, bu leen Yàlla boole yërmande, mu ngi mel ni paan boo dugal omo ak saabu dugal ca ñaari yére, bu tilim ak bu gën a tilim amul, bis boo ko fetee yëpp set wecc. Keroog noonu la Yàlla def jaam. Yal nañ ci Yàlla baal bi jaay Rasulullah alayhi salaatu. Waaye nag dafa am lu koy maye. Li gën a gaaw ci am yërmande, yërmande Yàlla yawmal qiyaam, sallallahu alayhi wa sallam, moo di salaamatu sadr, xol bu set, yéen a jaamu Yàlla yi, li leen ni Yàlla def jaamam yi nga baleen ca. Wax naa ko démb ca Gosaas, ñett ko ñeent ku ne na moo ko yor waxul dëgg. Bu dee si bàyyi ne ko papa seetaatal li ngay wax, bu dee sa sëriñ ne ko sëriñ astaxfirullah. Ñeent kenn yoru ba ka sa baaraam. Ruuxu nit ñi Yàlla dénk ko kenn, wërsëgu nit ñi Yàlla dénk ko kenn, caabi aljanna Yàlla dénk ko kenn, caabi safara Yàlla dénk ko kenn. Lu tax mu ne Yàlla sama bopp Yàllaa ci wóolu. Koo dénk ruux yi, ku jabaram xulool mu ne ko noppil ba suba, ay waay doom noppil suba mu dee, suba nga dégg dëj ba boobu suba Yàlla du am la naqari. Loolu la Yàlla yi bañ. Classe alaaj ndoy gi dañoo nobeem te noba ba nga xam ne lu naqadi joor nga mer. Bu ma jëlee caabi ruux yi jox ko ko, bu joor meree da ko naan tëjal fataay bi ba suba, subaa mu dee nga dem ca dëj ba. Loolu laay bañ. Ndax foo fekk góoru benn jabar day nobaate, nobaate ba du xam fu muy taxaw.
Waaye góoru ñaari jabar foo ko fekk day mën a miim te bari feef, ndax li muy wax feeg la muy wax fee du benn. Waaw, fu mu dem fexe mu neex. Kalaasu ñama xam tudduma kenn. Yàlla mu ne caabi aljanna duma ko dénkaane. Ñu ne lu tax? Mu ne dama koy dénk nit ëllëg muy seet kum xaritool fexe mu dugg. Caabi safara duma ko dénkaane, te mu ne dama koy dénk nit de am na ko mere jéppi ko, boo ëllëgee mu fexe ba ne ko ca malaj. Kon kuy jox joxal sa bopp Yàlla, ku jox sa bopp Yàlla, Yàlla dimbale la. Alayhi salaatu wasalaam mu ne premier jikko bii njëkk a may ëllëg nit ki mu texe yowmal qiyaamati mooy xol bu sell. Yowma laa yanfau maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salimin. Yàlla nee na bu yowmal qiyaamee bu ma kenn maay bàyyi diw, bu ma kenn maay yaayi diw, du ma kenn sama compte banque nii la toll, bu ma kenn maa moomoon étage bi, yooyu foofu la yem, yegg siwul ci man. Yàlla lu fay jëriñ mu ne xol bu set, set fecc, yéen ñëpp jàmm. Alaay salaam toog na ñu ne ko kër gee benn femme bu garaaw moo fa ne. Mu ne lu garaawee? Ñu ne ko bëccëg bi yëpp da koy woor, guddi gi yëpp da koy naafila, ñaari fan rek la dul woor, bisu tabaski, bisu kori. Mu ne ah, boobu jigéen de wóolu na, am na jëkk baax na, am na jëkkër. Ñu ne déedéet, lu tax? Mu ne neen day bañ mu yàqal ko jaamu Yàlla. Nu mel ak waa quartier beeg ay bokkam? Ñu ne ko jubawul ak kenn nag. Mu ne hiya fi neeri, bu dee dem safara. Lu tax? Mu ne li muy def ci jàkka ji, di ko def ci kaamil bi, di ko def ci kurus gi ak koor gi, bu doon dëgg mu jubóog jaamu Yàlla yi, ndax amul lu gën a rëy jaamu Yàlla yi. Dinaa Isa keroog bi muy génn àdduna dafa woon njabootam ne maa ngi dem, waaye maa ngi leen di dénk ñett, ku mu dal benn ci yéen boo yeboo dee te xam ne sa dund bi dee ko gën. Ban moo ci jiitu? Mu ne riqatu diini, juddoo Wakaam, màgge Wakaam, te bu ñuy compter nitu diine yi kenn du la ci boole, kenn du la fekk ci place u diine, po rek, po rek, po rek, sa dund gi dee. Baal bi yaa koy matal, sabar gi yaa koy matal, gumba gi yaa koy fees, bal ba yaa koy fees, waaye daara ji, daayira ba, Tiwaawan, Tuuba, sa yoon ci yooyu, sa dund gi dee. Ak ban? Mu ne dooful aqli, juddoo ci dëkk bii di Wakaam, lépp lu ñuy wax ci farata buñ la yëgee, buñ la séenee ngay ñëw ñu nëbbu, kenn du la laaj xalaat, te lu ñuy bañ mu nëbbu dañ, lu ñuy bañ mu feeñ ñu nëbbu la. Ku mu jaar, ku mu dal boo yeboo dee. Di wax farata seen la ngay ñëw ñu noppi leen de, Alioune Diagne la de, aha, lu mu dégg mu dem, ku mu dal boo yeboo dee. Foo juddoo Wakaam, foo màggee Wakaam, boo dee. Foo juddoo Wakaam, foo màggee Wakaam, boo tukkee kenn du la nam, boo ñëwee ñu tiit ne dikk na de, dikkati na de, boo yeboo dee. Nit lil mar'i la shakka axlaaqun tadullu bihi ani su'ali fa ahsin min maanika. Sunu maam Alaaji Mansour moo ko way juru xalifa bi, kenn du Alaaji Mansour. Mu ne nit ku ne ñaari tur la am. Jërëjëf, jasaakumulaa naa xayra sëñ Mansour. Nit ku ne ñaari tur la am. Jërëjëf. Doomu aadama ñaari tur la am. Doom bu ne ñaari tur la, tur wiñ la tuddee ak wi nga liggéey. Da ngeen maa wéddi, ma jox leen exemple. Bindal lettre rek nga ne lettre bi kër Al Amin lay dem, bilaay Tiwaawan lay dem. Bindal lettre nga ne lettre bi ma nga jëm kër borom daara yi, fu muy dem? Kër borom daara yi. Bindal lettre nga lettre bi Al Maktoum, kër Maktoum, fu muy dem? Kër Serigne Cheikh. Bindal lettre nga ne xalifa bu ñàkk caaxaan bi te mën a wax dëgg, sëñ Babacar Mansour lay dem. Bindal lettre nga lettre bi kër borom mbégte bi la jëm, Touba la jëm ci sëñ Mountakha. Nit bu la sa baay tuddee wala sa yaay, da ngay wut weneen tur wuñ la xamee boo xam ne yaa ko liggéey. Maam Alaaji Mansour ne lil mar'i, yow Alaaji ab soo bëggee 40 ans zéro faute, jàppal ne lil mar'i ñeel na astem su ne laa sakka, amul benn sikki sàkk, axlaaqun ay jikko yoo xam ne tadullu bihi, boo ko bëggee tegtal jikko yooyu ngay joxe ñu xam ne kii mooy waay. Ani suaali walis ñu du ko laajte. Kon fa axsin na nga rafetal min maanika say comportement yi ñu lay nettalee te doo ko fekkee, ndax koo gis julli nga dañ lay yelu mbaa ñu bindal. Moom la sëñ Babacar Si wax wa innani qad kuntu min ahli ndari bul way wa maskani fiha la daar yi andi li andari isnaani arbauna qul zaaka al adad la nimrata daari iza rumtal madad, isnaani arbauna qul zaaka al adad la nimrata daari iza rumtal madad. Waaye xam nga lu ma neex, Maam Khalifa Si Serigne Babacar neen in lam takun taarifuha fa ismi tadulluka sirata haqqan faarifi. Booba at day tukki foo taxaw ne Babacar Si ñëpp xam. Boo demee Ndar nga ne Babacar Si ñëpp xam ne borom bone kaare. Boo ne Tiwaawan ne Babacar Si ñëpp xam ne kooku ay soppeem ñëpp. Foo taxaw ne Babacar Si ñëpp xam ne Babacar Si mooy Babacar Si, ku dul Babacar Si doo Babacar Si. Loolu liggéey la, loolu comportement la, loolu melokaan la. Ñetteel bi, ñaareel bi ban la? Boo bëggee am yërmande Yàlla ji ma doon waxtaane sallallahu alayhi wa sallam, mu ne tawaatu nafs, nga bañ a yëg sa bopp, bañ a incarné cër, bañ a woote ne maa tollu nii, jaru ko. Yaa Daawuda iza an'amta alayka bi ni'matin fastaqbalha bi istikanatin atmamtuha alayka. Toujours ma wax ko, am na benn mot bu may dégg ndawu Sénégal di ko erreur la. Man damaa yëg sama bopp, damaa gëm sama bopp. Diw ku gëm boppam, ku gëm sa bopp alko, da ngay gëm Yàlla te xam sa bopp. Asgor day xam boppam, waaye boo gëmee sa bopp aj bat Yàlla la ñuy gëm nga xam sa bopp. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Ku xam sa bopp xam sa borom, ndax daa xam ne mënoo dara. Ku juddu ci tële, di mujj ci tële, di dekk ci tële, loo incarné lu def ab jaam sa bopp xam nga sa bopp. Ne yaa Daawuda, yow Daawuda, man sa borom Yàlla, isa an'amtu alayka bi ni'matin, su ma jëlee xéewal def ko ci yow, ñëpp di la ko ñee, fastaqbalha bi sikaanatin, jël ko ba pare te bañ koo incarné, atmamtu alayka, moom mottali ko la sonko daal. Rahimallahu mra'in arafa qadrahu suma jalasa duunahu. Yonent bi neen rahima Yàlla bu mu jël di Yàlla bu mu dëñ di jàppale allahu Yàlla imra'in astam soo xam ne arafa xam ne qadrahu fa dayoom yem, suma jalasa duunahu mu bañ faa yegg. Waaye luñ la jox ci cër nga jël, yonent bi nee na amoo cër. Moo tax suñu bàyyi mu am Alaaji Mansour mu ne xalifa bi Sëriñ Babacar Mansour e baabu mu ne ko maa ngi laa dénk mu ne ko isa daqalta ala qawmin fakun minhum fa in rafa'uka faqul haza min fadlikum wa in xafaduka faqul haza mahalli. Waaye ku xam sëñ Babacar Mansour xam ne incarné na mbooloo moo duggati bul doxee maa sant si, buñ ne la si maari làkkal, buñ la yëkkatee ba ca kaw si nee leen ah da ngeen a baax waaye mérito. Buñ la wàccee ne la gëmuñ la, faale wuñ la, nee leen jërëjëf yéen a ma xam, man ab jaam laa, ku ma faale wu dimbale. Mais soo ko defee doo sikki kenn, boo ko defee doo jubóo kenn. Waaye mbooloo moo dem di wut ku la yëkkati, ku la yëkkatiwul nga mel. Te nit ñi kat ñi ngi yeewu, lépp lu ñu xam ne jërëjëf président, lépp lu ñu xam ne moo la teel a nelaw jërëjëf. Suñ la bëggee xeex loolu lañ lay xeex. Soo bëggee kàddu dañuy fexe ba kañ la kàddu, suñ la meree dañuy fexe doo wax. Soo bëggee feeñ dañuy fexe doo feeñ. Tant boo dem bëgg ñu yëkkati la ci kaw, buñ la meree laa la toogeel ne nit ñi luñ xam ne moo la tee nelaw, suñ la meree ci lañ lay koy. Kon soo bëggee mucc bul incarné benn cër ci seen kanam, bul wàllee ne maag yéen rek. Boo ko defee jubóog ñëpp. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne beneen jikkoo gi ku ko yor jubóog Yàlla. Ñu ne boobu ban? Mu ne sidqul lisaan yi. Suñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma waa ji def ko ne Mbacke loo wax.